Mu mel ne sëñ Basiiru kon la ñuy dal di àndal ci waxtaan wi. Aw turam buñ ko déggee dañ ciy dégg Sarsara. Sëñ bi, balay ñuy tàbbi ci lenn ci biir waxtaan wi, dinañu bëgg a xam sa tur wi lan moo ko boole ak turu Sarsara wi, ak Sarsara mooy fan ak fan la nekk, ndax ci réew mi la, ndax ci biti réew mi la.
Alhamdulilah ci question bu am solo boobu. Xam nga day am loo xam ni day dem ba nit ñi ñoo koy xam ak yow di la ko màndargale te doo ci sax bàyyi xel. Ñu gis ñu naan diw xasida, diw alxuraan. Man nag dama mës a simple. Yu bari du ma ko jéem a incarné. Ñaare xëy na xam gi ñu xam ci liggéey bi moo tax ñu koy dàkkantele, waaye comme lu baax la te la muy tegtal dëkk bu am solo, dëkk bu am màndarga ci jaar-jaari Sëñ Tuubaa, dañu koy nangu. Mës naa sax di gëstu baat bi ci loxatul arabiyya lan lay firi. Mais bu ma demee ci mun jiit ci dictionnaire dama gis ni dafa dessiné benn mbóot tuddee ko Sarsara.
Am mbóot.
Sarsara nga xam ni, waaw, Sarsara nga xam ni soot la ak ra ak alif ak satra nga xam ni peut-être dafa bari woon naar yi tuddeewu ko, peut-être am na ñu ne désert Sahara bi nga xam moo jógee Mauritanie dem ba Maroc moo tax ñu jóg. Ala kulli xaal barab la comme ni nga ko laajee bu nekk Mauritanie. Boo ñëwee ba Nouakchott pratiquement di nga daw 100 et quelques kilomètres, wàcc goudron bi dawaat quelques kilomètres ñu toll ak ay 30 ñëw ci dëkk boobu. Muy dëkk boo xam ne fi mu nekk nii dara newu fa lu dul jumaa ji ñu fay tabax wala jàkka di ko fàttalikoo jullukaay Serigne Touba. Mu nekkoon deuxième exil bi nga xam ni moom la ñu yóbboon Serigne Touba Mauritanie. Bari nag fu mu jaar, waaye Sarsara daf ci ëpp bayra, gën caa siiw. Li ko def mooy Serigne Touba fu la jotee al wirdu maaxuus, fa la gisee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fa la waxee wax ju rëy joo xam ni mel na ni bariwul fu mu ko wax. Te jàpp naa ne sax donte barab boobu am na wàccuwaay boobu, mbooleem fu Sëñ Tuubaa jaar di am wàccuwaay boobu. Waaye nag xaasatan moom Sarsara daf ko jagleel wax ju rëy jooju, inna alladina ila Sarsara qad qasadu ziyarati faruqu daarini aw zaara. Nga xam ne mooy wufuut yi ko fa daan fekk, moo xam ci naar yi la wala ci sénégalais yi daan ko fa fekk. Te sëñ Abdul Ahad leeraloon ko wax ni loola du xaas sa waaye am la ba suñu joon yàlla tey ku dem rek dugg ci biir wax jooju, te mooy yàlla jégal la bàkkaari àddina ak àlaaxira. Sëñ Tuubaa bi mu jógee fleuve bi rek xam nga fu ñuy wax bëriŋ la njëkk a jaar. Barab boobu dem naa fa ndax man gëstu naa fu bari ci Mauritanie ci xare yi nga xam ne Sëñ Tuubaa demoon na fa. Bu ñu jógee foofu dëkk bu ñuy wax Garak da ko romb. Bu ñu jógee foofu dem na fu ñuy wax Abadaay, dem na Tuntu Muxsin, dem na fu ñuy wax Jaraariya. Jaraariya fi mu ne ay armée rek moo fa nekk. Dama fay dem ziar yu simple yoo xam ni naar yi bésu àjjuma la ñuy ñëw di ziare barab yooyu, ndax nitu yàlla bu mag dafa tëdd boo xam ni Sëñ Tuubaa du ko joxoñoon ba tax naar yi gën ko bàyyi xel. Ak fu ñuy wax Tuntu Muxsin, Maymun, bari na daal. Ndax bi muy fekk ci sëñ Cheikh Sidi Mauritanie mi ngi ko fekk Tuntu Muxsin. Cheikh Sidi fekkoon mu génn am lu mu doon lijjanti ci problème bi amoon ci diggante naar yi. Boo xoolee Irwaaw Nadim Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana mu ngi koy nettali. Waaye Cheikh Sidi bi mu ñëwee sax bañ ko ne ku baax ki agsi na, bunt bi Sëñ Tuubaa jaar da koo fatt, daal ni bunt bi de ku mel ni ki fi jaar dootu fi jaar, ngir wormaal ko ak yëkkate ko ak jox ko dara jàmm. Mu bari nag fu muy dem ci Mauritanie di dem di dem di dem ba benn bés bi mu ñëwee ba Sarsara campé, fekk mbir mu mag war na faa xew. Cheikh Sidi bi mu yónnee délégation wax leen ni nañ wax Sëñ Tuubaa na wàcc ñu déplacé wu. Sëñ Tuubaa dafa mel ni ku xaw a gàntal loolu, mu yónneewaat sëñ bi mel ni ku xaw a gàntal ba naari ñëw ci Sëñ Tuubaa ni ko ku mel ni Cheikh Sidi di sa sëriñ ak yow ni nga baaxee lii nga def xuloo moo xaqiiqa xamuñu ko, mooy sa sëriñ di dëggal doo ko def. Ñoom loolu lañ jàppoon. Sëriñ bi xamal leen ni lu ku dul Muhammad Rasulullah yaa ngi ci ronam, waaye kafante ne nag moom ci benn béy sax ni mu ko waxee woon, wala nuxtal xiyaala ma falax na wala kinal xiyaala ma zamani. Waaye gis daa soppi mu jóg bayit ba wax ni wala kinal xiyaala ma alxasiisi, leen kat yéen am ñax ngeen ñu topp, fu ñax mi am ngeen dem fa ndax da ngeen di sàmm seen jur. Ah, naar yi ne ko ñun de buñ doon tànn àndandoo yow Cheikhul Khadim ku neex a àndal nga, waaye nag ànd dafa tolloog doxalinu jamono. Ñoom aw ñax dañuy seeti Sëñ Tuubaa nag aw ñax li wax am ñax sax xam man damaa déggul olof. Am ñax waaw, am ñax xam nga ab naar moom du dégg olof. Ñoom am ñax la ñuy topp ba tax Sëñ Tuubaa campé nag. Ndeke campé googu mi ngi xaar mbir mu mag mu war a wàcc ci moom, muy al wirdu maquus, mu jot ko ci weeru koor. Biñ demee nag ba année yu mujj yi mën nañu 2005 du ko sori, état bu Mauritanie titre foncier barab boobu def ko addee Sëñ Tuubaa 1 kilomètre carré boo xam ne jullikaay Sëñ Tuubaa bi la ak kër gi mu doon dal di fa dalal surafaaw yi. Foofu moom kër xayma rek lay doon.
Ak barab bi mu jotee al wirdu maaxuus, muy barab bu yéeme boo xam boo ko tiimee da ngay xam ni kii man Yàlla feeñ na ci lu ne. Ndax mën naa ne fii ba Touba, lu toll ni fii ba Touba, xam nga Mauritanie géographiquement moo gën a yaatu France. Réew mu mag la. Suuf si day xonk cur, mais 4 mètres carrés yi nga xam fa la jotee wirdu maaxuus, suuf saa gën a weex sama mbubb mi. Nga xam ni barab bu màndargawu la, foofu la jotee al wirdu maaxuus ak teen yi nga xam ni fa laan jëfandikoo ndox ma ngir jaamu Yàlla. Loolu sax boo xam daf ko tudd ci biir xasida gi. Daf ko jàmm lillaahi kulli la daa abaari makramati min xartaxal naaw fiiha jama manzara. Xam nga abaar jamo la ci biiru teen yooyu ak seyaan la doon seyaan yooyu ci Sëñ Tuubaa daan dem di jëfandikoo ndox mi ci wàllu jaamu Yàlla. Buñ demee nag ñun barab yooyu la ñuy ziyaara, muy ziyaara bu am solo. Xam naa sa question bi sax li ma ci répondre xaw naa bari.
Macha Allah.
Waaye pour bañ a bàyyi benn kii rek moo tax.
Macha Allah, day mel ne bu ñu la déggee mooy li wolof di wax naan lu yàgg ci njaw di njaw, mooy yàgg bi ngeen yàgg ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, rawatina foofee ci Sarsara. Moo dem ba ngeen maîtriser dëkk ba nii, waaye itam mu seeni tur ak seen image bokkaale ci liggéey boobu. Ndax loolu ci forme association ngeen koy liggéey, wala ci daayira, wala ci lan la?
Waaw, loolu dafa am kilifa gu ko jiite. Serigne Saliou da daan yónni Cheikh Mouhamadou Fadal Ibnu Cheikh Mouhamadou Mourtada, muy dem fekk fa Sëñ Sidi mi nga xam ni mooy représentant khalife général des Mourides en Mauritanie. Nekk Nouakchott cinquième ci kër Sëñ Touba. Mboole Mouride yëpp di daje ci kër ga, ñu nosu def benn daayira boo xam mooy fédération Cheikhul Khadim. Ñooñu ñoo njëkk a initier màggal gi. Xam naa bu ma ci tuddee ku mel ni sëñ Mar Fall, yàlla na ko Yàlla yokk yërmande, moom ci at yu njëkk ya doon na ma ci leeral lu bari. Sëñ ma Codé Diop mi ngi fi, yàlla na ko Yàlla sàmm.
Amiin.
Ak magi taalibe yi ñoom sëñ ma Diop. Ñoom ñoo njëkk a def délégation ñëw ci sëñ Saliou di sàkku ndigal, mu jox leen ko. Bi ñu delloo gànnaar nag, ñu ne bésu gànnaar bi lan lañ ko war a tuddee, lu leen di ko xalaat. Xam nga bari na fa sëñ Tuubaa jaar, dëkk yi ma la limal. Ba mu yàgg rek ñu ne Sarsara, màggalu Sarsara, ñu tuddee ko màggalu Sarsara. Première édition ba ñu dem ak nombre bu ndaw, visiter barab bi, xool ko, daal di dem. Mujj nag muy yokk di yokk ba année 2010 yi nag man ci laa ci participer. Fekk soxna Issa dem na ci 2 at, ma yokk ko participer ci, di ci participer. Ba benn jour rek bi ma toogee nii sax di jàngale, ñu woo ma waa commission ba, jox ma ci benn responsabilité pour ci wàllu coordination bi ci Sénégal, parce que suñu premier voyage dañu yóbboon benn 14 places, nga xam ni bari wuñu. Deuxième bi ñu yóbbu 14 places, troisième bi ñu yóbbu benn minicar bu 30 places. Au fur et à mesure nag muy yokk, bés yi di yokk, particulier yi di yokk, ba daaw sax organiser nañu boole ci benn vol boo xam ni mooy départ Dakar dem Nouakchott, 4 jours rek lay durer, nga xam ne aller retour la. Ren sax maa ngi wax pèlerin yëpp ko bëgg a dem, incha Allah vol boobu lañ koy maintenir, nga xam ne Air Sénégal lañ ci àndal. Ñu baal ma ci publicité bi, waaye suñu avion la. Waaw, dinaa fa jaar, waaye comme lu ci ruuse ci réew mi lay jëmaat rek.
Ndeysaan.
Moom lañ ci àndal incha Allah. Bu def benn corps, bu def benn kii, benn convoi, mu ne dem Mauritanie. Léegi nag bi ñu ñëwee Sénégal, kuréel yi dafa commencé di ubbeeku. Lu mel ni kuréel Ahlu Café, soxna Issa wax naa ko sànq, suñu bàjjan la. Ahlu Café xam nga ni am na récépissé, mën naa ni sax am na ONG. Man ma jiite kuréelu Sarsara yaatal liggéey Sëñ Tuubaa, am nañu récépissé, suñu ONG mi ngi en cours, nga xam suñu activité yëpp.
Ah, léegi ONG ngeen niital.
Voilà, léegi mu am yeneen kuréel nag ku ñuy wax Asmaul Husna Kër Mousso, kuréel gu ñuy wax Rajitu Anil Mawla, kuréel gu ñuy wax Sarsara mooy suñu yittee tey sur Asir. Kuréel yi commencé bari daal, nga xam ne kuréel yëpp nag léegi ñoo noo su def benn comité bu ñuy wax comité de pilotage. Soxna Ndeye Diaw Maam Jaara, xam naa mënuñu tudd ñëpp, waaye li rot ci suñu xel rek, mbooloo moom boo tuddee ñenn rek jàpp naa ni mën nga tudd ñeneen. Soxna Kiné Ndiaye Thiès, sëñ Almasi moom tamit Thiès, Serigne Ndiaga Sow moom tamit Thiès. Kuréel yi bari nañu. Kaolack am na kuréel, soxna Khady Ndiaye, Mbour sëñ Ilimaan ñi ngi nekk fa, Ngoundiane sëñ Moudam Ngom, bari na daal. Bu dee Dakar nag nga xam ni quatre communes yëpp la ñu ko séddale, commune bu nekk am benn cellule. Am nañu cellule ba bitim réew. Il y a 2 ans ci ginnaaw, 2023, dem naa fi ba Tokyo, Japon, ngir monter benn cellule bu kuréelu Sarsara. Nga xam maa ngi fekk juste ñoom ñuy soog a jënd kër Sëñ Tuubaa, 1700 mètres carrés. Nga xam wax nañ ni islam mosu faa am espace bu toll noonu. Ba pare ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa, japonais yi ànd ci ak ñoom. Ak keroog conférence bi xam maa waroon def ci Sëñ Tuubaa ak alxuraan, commissaire bi toog ñëw, ñu toog, mu wax waa ji na ma wax ni naa ko ñaanal seen dëkk bi ba tremblement de terre yi di fi wàññeeku. Man ni taalibe yi jëleen jàng Wakkaana Xaqan rek.
Bu soobee Yàlla buy bari moom léegi yooyu dañ koy dégg rek, ndax situation bu mel noonu moo taxoon Sëñ Tuubaa bind ko. Nga xam ne kuréel daal noonu la ubbeekoo ci àddina bi. Bientôt maa ngi xalaat ñu war a dem Australie, war a dem Europe ak feneen ak feneen pour monter ay cellule Sarsara. Waaye liggéey bi yëpp nag dañ ko ànd ak comité de pilotage, waaye kilifa gi nekk ci bopp bi di ko baax, di ko dal, di ko tey, muy sëñ Sidim Cheikh Mouhamadou Mourtada, nekk Mauritanie actuellement sax mi ngi Sénégal. Ñu war a waajal benn activité boo xam ni mooy cérémonie de lancement des activités Sarsara édition 2025. Kooku Massalikul Jinaan lay amee le 23 bi di ñëw, incha Allah.
Naka ngeen koy préparer màggaluk Sarsara gi? Naka ngeen koy préparer fii ci réew mi, ci yan anam? Ndax da ngeen di tànn ay lieux di dem ci nit ñi di leen rencontrer, wala da ngeen koy defal ay journée yoo xam ne de préparation lay doon ngir waajal dem ci Sarsara ak communiquer ci ak nit ñi ñu yëg ko?
Waaw, préparation bi moom yaatu na bu baax, ndax kuréel gi dañu am cellule de communication, am commission culturelle, am secrétariat, ñoom ñëpp ñooy daje xool. Mais bu ñu jógee Sarsara rek, kuréel gu nekk autonome nga pour yow commencer véhiculer ce message, woo pèlerins yi pour ñu ànd ak yow, puisque kuréel gi lu muy yaatu yaatu du tere kuréel gu nekk da nga am sa dalu bopp. Ndax kuréel gi mënut a jël en charge ñëpp, comme man kuréel gi ma jiite ak bi keneen jiite, yaa am say dal Mauritanie, comme système bi am pèlerinage à la Mecque, nga xam ni agence bi lay yóbbu moo lay resel lépp. Mais bu ñu tasee nag biir Sarsara, cérémonie bi kuréel yëpp ñooy daje, ko war a jël kàddu jël ko. Bu ñu ñëwaat tamit ci cérémonie de clôture bi biir Nouakchott, ñu koy def palais du congrès, boobu tamit kuréel yëpp ñooy daje, ñu tëj liggéey bi. Mais bu dee nag de manière générale, dañuy tànn benn bés bu mel ni bés bii ñu war a def dimanche 23 février à Massalikul Jinaan, muy cérémonie de lancement bi. Bu ñuy xëyee jàng alxuraan moo ci jiitu, jàng xadis xasida, exposé Sarsara jàkka ji ñu ngi koy construire, exposé jàkka ji, waxtaanee Sëñ Touba. Bu ñu demee nag ba julli tàkkusaan, ñu def benn waxtaan boo xam ni dañ koy jagleel Sëñ Touba ak gànnaar. Loolu mooy thème général bi. Loolu nag man en tant que commission culturelle man maa koy def. Waaye dama xalaatoon sax ni comme daje naa fekk ku baax kii di sama wëllëre Sëñ Xaadim, moom bu fa yegsee rek ma cërale ko waxtaan bi. Waaw, ma cërale ko ndax xam naa ni jekku na ko. Waaye nag ci responsabilité moo taxoon ma jël ko ak bokk ak mbooloo mi.
Kon ci Wàccaay ca Sarsara, da ngeen ko wutal bis boo xam ne da ngeen ko woote fii ci Dakar ngir organiser ci jataay bu yaatu lu mel ne événement ngir préparer ko Sarsara.
war ko def ak defee ko ku ma neex. Voilà, loolu mooy objectif bi. Bu ñu daan def benn projection de film, d'habitude daanuñ ko def, te ren ñi ngi xalaat pour def ko ci ni ñu déggee ñi war a exposer mbirum jàkka ji, ñu def wàccaay bi nag waxtaan foofu aussi. Ci cérémonie boobu la ñuy amee date officielle bi ñu war a dem Sarsara. Date boobu actuellement dañuy projeté, ñi ngi jàpp ni du génn mois d' avril, ndax korite gi xëy na 1er avril lay doon wala 2 avril. Kon 15 premiers jours yi wala 20 premiers jours yi wala ci mois bi, jàpp nañ daañ ci am date boo xam ni ci la ñuy dem Sarsara. Loolu nag dañ koy communiquer ci bés boobu. Li tax duñ ko mën a génne officiellement, dañuy tenir compte ci calendrier électoral bu Mauritanie, ndax seen élection municipale yeeg élection maire yi wala contexte dëkk ba lan la laaj, diggante bi ñu ko bëgg a organiser, ndax du am benn xew-xew bu fa am bu laal politique wala bu laal seen wàllu religion, ba ñu moytu yooyu. Ak it fii Sénégal màggal yu mag yi nga xam ne dafay am lu mel ni màggal Cheikh Abdoul Ahad, bu ñu ko moytoo ba gis ne période bi baax na, ñu jàpp date boobu mun ko officialiser ci bés boobu, xam ne ni kon Sarsara date temps lañ ko jàpp, demin wi nii lay doon. Commission yi nag commencé def seen coordination. Ku ci bëgg a dem, bu dee bus ngay jël, temps mooy passe bi, bu dee particulier ngay jël, temps mooy passe bi. Moo joxee misaal, ku mel ni man, bus bi 60 000 ngay passe, particulier bi 80 000 la. Vol bi aussi, nombre bi lu mu gën a élevé, ñu gën a wàññi coût bi. Ndax xam nga bu dee ci compagnie bi, billet groupage par neuf personnes lay doon. Bu amee neuf personnes rek ñu wàññi, bu amaatee ñu wàññi. Moo tax ñu xalaat ren xëy na vol bi du cher daal.
Macha Allah.
Ñu gis ni que ni sëñ bi ñu ngi rafetlu bu baax ni nga tenir débat bi, parce que ànd naag daal ak xam-xam, vraiment maîtriser nga li nga xamante ne moom moo di kuréel bi. Alors dañuy gis ni que ni bu fekkee fii Sénégal la, bu ñuy organiser ay ziar yu mel noonu wala ay gàmmu, da ngay gis ni que ni day am ay comité de développement local wala régional yu ñuy faral di organiser, ay CRD yi ni mel. Est-ce que yéen au niveau de Mauritanie, les autorités ñu ngi leen di accompagner ci li nga xamante ne moom moo di ziar bu mag boobu? Parce que ziar boobu aussi boo xoolee day bokk ci luy gën a Rendre populaire au niveau de la Mauritanie, day yokk dayoom, parce que tamit ziar la boo xamante ne day permettre ay Sénégalais def le déplacement, te ñu ci bëri it, su ma juumul, dinañ contribuer économiquement ci réew mi, surtout yaa ngi wax ay vol ak yooyu noonu. Kon jàpp nañ ni ko war na mën a gën a am doole. Alors boobu benn la, mais suñu autorité locale yi fii au niveau du Sénégal, est-ce que tey yéen a ngi am seeni accompagnement?
Waaw, laaj nga question bu am solo bu ma neex loolu, ak doonte sax yëpp a ma neex, puisque Mauritanie réewum jàmbur la, mais mook Sénégal dañoo bokk lu bari. Gis sax gaz bi leen Yàlla booleel mu nekk ci frontière bi, nga xam ni jàmm rek moo ci xaj. Te réew la moo xam ni da nga fay dem fekk fa ñoo xam ni Sëñ Tuubaa rek lañ yaakaar, comme ni ngay ñëwee Sénégal fekk fi ñoo xam ni kilifa ñeen yaakaar ay Mauritaniens lañ. Kon dafa mel ni ñaari réew yoo xam ne benn lañu. Mais malheureusement réew Mauritanie moo gën a comprendre pèlerinage bi. Peut-être aussi am na ci intérêt, parce que nit ñaa ngi bari. Économiquement, bu ñu demee da ngay gis ni dafay baax ci ñoom, ndax ñu bari dañuy dem ci marché bi di jënd. Xam nga ay boobu Yàlla wax ni wazin fi naas bil hajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaati min kulli fajjin amiq, da caa teg li yashhadu manafia. Manafia yooyu nag dafa am yu zahir, am yu baatin. Yu zahir yi, dem am connaissance, jënd marchandise, am ay prise de contact ak ñeneen, loolu Yàlla terewu ko kenn. Moo tax ñun pèlerins yi da nga gis ni léeg-léeg ñenn ñi dañuy dem profité ci occasion. Loolu nag taxul ñu encouragé kenn jënd lu ñuy tere. Dama wax ni diwlin, suukar, tomate, loo xam ni fraude la, ku koy jënd te ànd ak ñun danañ ko te ànd ak ñun danañ la ko du dem, duñ ko jël. Waaye nag lépp loo xam ni mën nga ko dédouaner, amul problème, dañ koy organiser rek. Dañ koy organiser ba bagage boobu sax du xatal kenn ci biir oto bi. Loolu duñ kon Mauritanie peut-être ñoom comprendre nañ la loolu tax ñu def ay facilitation yu bari. Waaye itam jox nañ cër Sëñ Tuubaa, jox goo xam ne jéggi na dayoo, ndax naar yi ni ñu mel Sëñ Tuubaa man damaa jaaxal. Benn Mauritanien ne woon na ma Sëñ Tuubaa am na fi lu amul Sénégal. Wax boobu rëy ci man, ma laaj ko lu mu ne fii ñëpp d'accord ci moom. Boo ko tuddee ñu ne xayartu, te ñoom dugguñu ci tendance boobu ak parparlo yooyu, ndax day sëñ bi da leen a jommal. Ba tax na kon autorité Mauritanie yi gàcce ngaalama, donte sax am na lu des. Sëñ Sidi ak fédération ba ca nekk, buñ jàppee ziar bi danañu bind ministre intérieur bu Mauritanie, affaires étrangères dinañ ko bind, ambassadeur bi nekkal Sénégal foofu dinañ ko bind, mboolem ku ñu war a bind dañ leen bind pour ñu def ay facilitation, am ay recommandation. Peut-être léeg-léeg ci frontière bi la ñuy yàggee, te réewu Afrique yi moom yaa ma gën a xam africain yi, des fois da ngay naxante ba génn ci. Mais suñu réew, daaw bi ñuy dem Sarsara dafa fekk juste président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di soog a falu. Moom dafa dem Mauritanie ñibbi rek, 10 jours après ñun ñu dem Sarsara. Waaye ren ñu ngi leen ciy woo, ndax dañuy soxla ministre affaires étrangères, relations diplomatiques, dañuy soxla ministre intérieur muy facilitation routière, nga xam ni bu ñu mën a am sax benn motariste boo xam moo ñu gunge ba Rosso, dañ koy soxla. Dañuy soxla ministre de la santé pour mu subventionner ñu ay garab, ba sax utal ñu benn ambulance médicalisée bu ànd ak mbooloo mi, ndax ful boo xam ne dafay dégager ay bus yu bari, particulier yu bari, ñu war a jaar Thiès, dem Louga, ñëw Ndar, dem Rosso, dugg. Loola mbooloo mu bari la. Te am na ñoo xam ne ndeysaan seen oto la ñu yor rek, laaj conditions yi, ñu wax leen ko, ñu defal seen bopp gasoil, ñu jox leen recommandation, ñu ñëw. Kon ziar bi mi ngi jël ampleur. Mais nguur gi fi nekkoon moom, li may wax, nañ dem ak jàmm rek. Da ngay bind sa courrier à temps, déposé, duñ la sax répondre. Waaw, moom ay buur lañ defoon seen bopp. Kon nguur gi dañu xaar seen courrier, incha Allah secrétaire dina ko saisir, dina ñëw à temps. Ñun nag duñu xeex, duñu taal pono. Li Sëñ Tuubaa wax rek, da ngay naxante ba am li nga bëgg. Ñu ngi leen di tàllal loxo ci àq joo xam ne ñoo ko moom, di leen ñaan ngir ñu defal ñu ko. Te buñ demee duñ fàtte Sénégal, dañuy ñaanal Sénégal, ñaanal njiit yi, lu baax rek la ñuy def. Kon bëgg nañ nguur gi gën a xam Sarsara, waaye gën cee teg loxo, gën leen a jàppale, subventionné leen ci yoon wi.
Baal ma soxna, au-delà de li nga xamante ne moom moo di cette communication bi ngeen def tey jii nii, kuréelu Sarsara buñ ko déggee rek, c'est que ziar bi mooy waaj a ñëw. Alors est-ce que yéen a ngi travailler ci ay stratégie yoo xamante ne tey jii nii au-delà xale yi dinañu mën a comprendre ñi nga xamante ne tey jii nii tàmmoo leen di gis pour ñu mën a adhérer ci vision bi, di leen accompagner?
Waaw, xam nga dafa am ay projet long terme yoo xam ni Serigne Sidi moom intellectuel la te kuy xalaat la, Réfléchir lu bari, surtout booy waxtaan ak moom, da ngay xam ne am na gis-gis bu sori. Mooy gis nañ ni surtout Touba, xale yi jóge Touba di dem Mauritanie di jàngi xam-xam. Man xam naa baadi yi dafa metti trop ci njàng bi, donte sax njàng ak métit ñoo ànd. Ba xam am na baadi yu siiw sax yu gën a mag, lu mel ni ay nabaax ak yu mel noonu, lu mel ni ay Taysiir bu Cheikh Rida ak baadi yu bëree bëri. Des fois dana xaw a metti, conditions yi peut-être du réunir ci ñoom. Waaye sëriñ bi dafa waxoon ni jàkka ji ñuy màndargaal Sëriñ Tuubaa, bu paree rek li ñuy def mooy def maxdara, am lii di culte boo xam ne dañuy taxaw benn institut boo xam peut-être Sénégalais bi doon jógee fii dem di jàngi Mauritanie. Bon, Sarsara dana nekk benn barab boo xam ni mboolem xeeti xam-xam bi ñuy soxla dañ ko fu mën a jàngale, di fa jàngale njàngaleem Sëriñ Tuubaa. Xam nga fooy jàng tase fa ak say mbokku sénégalais, kooku mën naa am social bi dina gën a yomb ci yow. Nga xam ne loolu projet long terme la. Bu dee ci réew mi nag, ñu ngi xalaat aussi, parce que man li mu gëm mooy doo nekk ci benn kuréel rek dajale addiya, benn bés ñëw nga dem togg aw ñam, naan kafe, yaasal jëlaal yi, yaasal jamaal yi, mu jeex, nga waajalaat diwén. Donte baax na, waaye da nga war a teg ay acte nag. Acte bu moo misaalee, xëj na kuréel ci bokk bari na, kenn ku nekk am nga sa vision, mais dama doon wax man muy vulgariser l'enseignement de Cheikh Ahmadou Bamba. Waaw, moo tax loolu ak yaatal la, nga xam ne ñëpp mën nañ cee jot. Sëñ Tuubaa war nañ ko mën a communiquer ba ci chinois, chinois yi di xam kan mooy Sëñ Tuubaa, lan mooy idéologie am. Waaye itam participer développement du pays, nga xam ne nan lañ def ba participer ci réew mi. Waaw, te léegi xam nga mbooloo yi bëri na ay jigéen, nan la ñuy def ba dugg ci regrouper jigéen ñi, ñuy liggéey ci système céréales yi ñuy defar, di développer, di jaay, di am dara, nit ñi di yëngu. Xale yi aussi, ñi nga xam ne ay xale lañu, ci wàllu njàng mi, lan lañ ciy def? Li nga ma laaj ñi projet long terme la, donte sax sëñ Sidi am na xalaat bi, waaye yaakaar naa ni li olof di wax rek, xëcc moom bu daggul daal di dëkk, incha Allah.
Macha Allah, sëñ Bassirou Amar. Kon sëñ Khadim Ndiaye tasawuf, bu fekkee amoo question rek, ñu jëli suñu vidéo. Boo amee tamit nga daal di jàkkaarloo ki nga xam ne mooy sëñ Bassirou Amar.
Waaw, daanaka moom liñ ci laaj rek doy na sëkk. Sarsara day suñu day njariñ ci ñaari réew yi, ndax day boole yaari dëkk. Day boole Sénégal ak Mauritanie, da leen di gën a tàppale.
Dëgg la.
Ndax sabab gi taxoon Sëñ Tuubaa dem foofu booba, xëy na loolu sax kii ay yëfi boppam la, waaye soo ko xoolee relation bu amoon démb la woon.
Dëgg la.
Maanaam Sëñ Tuubaa da ko fi fekk bi mu juddoo. Bi mu ganee jamono dafay fekk woy juróom sëñ Maam Mor Anta Sali ba ci sëñ Busoobe ay xaadir leen woon. Amoon nañ relation ak sëñ nguur gi nga sëriñ si nga xam ne ñoo nekkoon foofu, mooy Seex Kuntu yi ne fi nekkoon. Ba loola sax yaakaar naa ne dëgër na ba diggante Mauritanie fi tey. Boo xoolee sëñ Abdoulaye borom dër bi, yaayam foofu la dëkk.
Macha Allah.
Yaayam foofu la dëkk, su Mauritanie la ko sëriñ bi indaale. Kon diggante bu ta ca ñi gën a baax ci dëkk ba la bokk. Te loolu ñu ci bëri defuñ ci attention fi mu ne. Léegi la ngay dabu tey fi nekk ci surafa ñu ne ab sërif di jógee na fii tey, boo demee Daaru Rahman da nga ko fay gañe. Waaye day doon ñaari xeeru jàpp ñaari picc, mooy da nga fay gañe loolu ba pare gañewaat fi du kër doomi sëñ Tuubaa. Te dañ fi daan ñëwit nag naar yi ak sëñ Tuubaa. Sëñ Maam Mor Anta Sali batale woon sëñ Tuubaa ne ko na ko demal Mauritanie. Ginnaaw bi mu demee tamit mu dem jaale ji. Mooy boobu mu dikkee bind silsilatul xadriya bi. Soo ko doon wax day indi waxtaan wu yaatoo yaatu yaatu. Beneen bi ci des mooy bés boobu nga xam ne mooy bésu dajeb Sarsara ba, xam ne bés bu spécial la ci Mauritanie seen diggante ak sëñ Tuubaa ba taxoon mu taalif xasida boobu. Njariñ la it nag ci doxinu àdduna fi mu nekk nii, comme li mu wax mooy dafay yokk lépp loo xam ne rôle tey ministère bi yore affaire mooy ministre des affaires étrangères. Waaw, tey moom daf leen waroon a soutenir, dafa waroon a accompagner ak ñoom. War na sax xëy na loolu sax mën nay am, waaye warul yem rek ci loo xam maanaam mbiru Sénégal dañ koo bàyyee këru diine yi de trop. Boo gisee état bi fi nekkoon moom sax dafa amoon loolu lu ko xawoon naqari tuuti, parce que dafa jàpp ne Abdoulaye Wade bi mu dikkee dafa tabax murit, moom bi mu dikkee da doon fayee ko. Boo xoolee en général bi mu dikkee Touba, bi Abdoulaye Wade demee fenn ne dañu yéen amul kër gu ma fanaan, waaye su amoon tey danaa fi fanaan, parce que murit dafa bokkut ak yeneen këru diine yi ci nekk, parce que murit mooy kii boo xam ne fi la juddoo, c'est-à-dire Tarixa boo xam ne dafa juddoo Sénégal ba pare nag tolloo dayo ak tey Cheikh Tidiane ak Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani ñoo tolloo benn dayo. Léegi kon tourisme religieux bi nga xam ne ñoom fexe nañ ba ti ci gagné tey, pourquoi pas Sénégal? Li tax nga xam ne yal na ma Yàlla jéggal, mais man ñi ñuy installé léeg-léeg dama leen di xeeb ci seen xel. Xew ma nag, waaye man bu doon man tey, su fekkoon man maa jiite Sénégal, bala maa dem un an dinaa fexe ba comme ni ñuy defee pèlerinage Makka, di ko defee ci yeneen gox yi ci des, di ko defee tey ci Ousseynou, nga xam ne 20 millions de personnes dañuy dem Bagdad. Tey boo laalee Bagdad xol yu bëri jóg, parce que dafa am loo leen fa nekkal. Loolu moo waral seen diggante ak Iran, ñu bëri xamuñ loolu, mais seen pas-pas a fa nekk. Tey moo waral tey boo demoon tey jii ci ñii sëñ Bassirou di wax muy Banu Daymaan, ay noble lañ yoo xam ne sëti yonent bi lañ, mosuñoo jébbalu ci nit. Sëñ Tuubaa mooy seen sëriñ. Sëñ Tuubaa dem nañ ba Mauritanie dañ ko boole ci ñoom seeni nit yi bopp. Li mu wax dëgg la, parce que njariñ la ñu topp, gis nañ ci moom njariñ, gis nañ ci moom njariñ yëpp. Mooy benn bi mu fa nekkee naataange ji nga xam ne gis nañ ko fa, comme yonent bi ni bi ko Alimatu Saadiya doon nàmpal, mais réglé na ci foofa tamit problème yu bëri, muy maiyatullahi. Fekkoon na mu nekk ay kuréel di jaxasoo. Bi muy bind xasida ak wakaana xaqan ala nasru mu'minin, histoire la woon booba tubaab bi dañ faa nekkoon coloniser leen, mais gis nañ ni Sëñ Tuubaa ni mu doon ñàkk a xeex ak ni mu doon ñàkk a def yëre, mais Yàlla daf ko mayoon fu mu ñaan rek Yàlla dafay def jàmm. Mais ñoom nag dañu bokkul ak Sénégal parce que du ñu wujje, ku Yàlla may dañ koy xam ne may na ko. Loolu moo wutale Sénégal, loolu moo tax boo ne Mauritanie, boo ne naar, Sëriñ Tuubaa bu ne la xeerut. Tey boo ko toppoon lu gudd gudd lu yaatu lay doon, mais daal vraiment war nañ.
C'est important te ñi ciy nuyu ki nga xamante ne fii la nekkoon Ndiaye, nekkoon fi journaliste arabe, dama fàtte tur bi. Ñi ngi nekk au niveau de présidence, ñi ngi amal kuréel gu mel noonu.
Mamadou Ndiaye wala?
Non, Mansour Ndiaye.
Mansour.
Mansour Ndiaye. Te ñi ngi teg benn kuréel.
Moom moo topp ci kilifa gi yore affaire pèlerinage.
Pèlerinage Mansour. Ñi ngi teg benn kuréel goo xamante ne ci loolu la, lépp lu jëm affaire religieux pour ñu koy saytu. Très bien, direction boobu noonu comme que am na, je pense que surtout ñi ci nekk ay doomu daara lañ, ñi ci nekk ay murit, ay tijaan, ay xaadar, ay layen ñoo ci ne. Je pense que dinañu taxaw bu baax a baax a baax ci li ngay wax ni ñu gën a réfléchir ci li nga xamante ne moom moo di tourisme religieux boobu noonu ngay wax. C'est important ci réew mi. À chaque fois moo ko gàmm yi, màggal yi, surtout tey ji suba gën suba rek incha Allah daaru dinañ am màggal.
Daaru Muxti, màggalu Daaru Muxti.
Mais sëñ Famanta, maanaam fi ngeen ko jëlee sax, man pour man daa sori. Sëñ bi, Touba day dëkk boo xam ne dafa war a mën a am autonomie ci lépp.
C'est clair.
Màggal bu ñëwee, fu ne la étranger di jóge ci àdduna bi di ñëw Touba. Waa Touba ñoo leen di contacter, ñoo leen di présenter sëñ bi, présenter leen màggal gi, yónnee leen invitation, yónnee leen sax billet. Léeg-léeg sax nga gis ci ñu am positif ñoo xam ne koo xam ne day danaan may dagal sama bopp billet bu may ñëw. Kon ni ñuy def bay attirer étranger yi ñuy jógee partout dans le monde entier, ba Inde, ba fu ne. Man am na colloque boo xam ne 2017 la woon, man maa yi nekkoon ci réception ba, man lañ fa tegoon. Gan ñi doon ñëw, étranger fu mu mën a jógee ci àdduna bi, ci man lañ koy indi, maa koy jox chambre bi muy dal ak nangam, kii ko communiquer ak moom. Bu amee soxla ci man lay ñëw ne ma nangam la bëgg, nangam, ma wax gaa ñu lijjantil ko ko. Gis naa xeeti nit yi nga xam ne ñoo fa ñëw ci at moom. C'est-à-dire tourisme religieux moom, bu fekkente ne Touba ñoom bëgg nañ ko, ñoom ci seen bopp rek mën nañ koo organiser seen bopp de telle sorte que ñoom ci seen bopp état moo leen ciy soxla, waaye ñoom mën nañ cee sax bañ a soxla état. Te loolu mooy gën a yombalal état ci boppam, ba noppi mooy gën a autonome. Au lieu que, parce que état day am ay yu muy bàyyi xel ak yoo xam ne du ko ñime ak yoo xam ne du ko sañ ci Touba, ndax day sensible. Duñ mën a kii, parce que am na bu état jógoon tey bëgg a indi tourisme religieux ci Touba ak yooyu, ban forme?
Keneen ñëw taxaw fee, keneen ñëw
Waaw, da ngay gis am Abdoulahat moo xam ne fee lay taxaw, moom ay intérêt personnel am lay xool, comme lii moom bu fi sëñ bi newoon du am, sëñ Touba xamul yii naa mettil yëf yi ba metti, alors que dañoo toll ci monde boo xam ne tey jii modernisation ak mondialisation daf ñoo war a permettre ñu ubbi mbirum sëñ bi. Te li ñu koy gën a may mooy ñu fexe ba Touba nekk dëkk boo xam ne dëkk tourisme lay doon, nit ñi di jógee fu ne ci àdduna bi di ñëw di ko seet comme ni ñu koy defee ci Màkka, comme ni ñu koy defee ci yeneen dëkk. Parce que boo xoolee pôle yi nga xam ne ñooy pôle touriste yi nga xam ne ñoo am ci dëkk bi nii, ay Mbuur la, ay Saly, ay Mbodiène, ay dëkk yi nga xam ne yu nu mu tuddati la. Léegi nag mais tourisme religieux moom dëgg-dëgg 100% Touba nga koy amee, ñëw fekk grande ville boo xam ne amul benn bâtiment colonial boo fay fekk.
Ga mosquée ba nga fay fekk, amul benn ONG wala benn président de la République boo xam ne dañ naan la moo tabax mosquée bi, te ay milliards la. Nga mën a ñëw fekk nañ ko tabaxee, maanaam jigéen ñi, soxna yi ñoo ne woon main d'œuvre bi, ouvrier yi nga xam ne ñooy jël ciment bi, yanu ay bool di indi, soxna yi ñoo ci gënoon a jàmbaare, ñoo ko doon def rangaloo, kii jël boolu ciment jox kee, kee jox kee, ñu yóbbu ko ba ca sooroor ba ca kaw. Yooyu di ay mbir yoo xam ne yu mën a war a mën a impressionné adduna bi la, ak maanaam recherche bi nga xam ne moo nekk biir Touba. Kon loolu ñun waa Touba, ñun ñoo war a fexe ba def loolu, organiser ko de telle sorte que état daf ñu ciy soxla, ndax da ciy am intérêt bu baax a baax a baax a baax. Touba tamit di ci gagné li ko war a
Ci organisation yooyu sax la ñuy ànd ak waa régie, sëñ Khadim, maa ngi jéggalu wax, ci organisation yooyu la ñuy ànd ak waa régie dem seeti vidéo bi nga xam ni waa Sarsara ñu ngi koy waajal le 23 février bi ñu dëgmal, fas yéene ko amee fële ca Masaalikul Jinaan ngir.